أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني
Bi mooy waxtaanu 73 muy numéro 73 ci bind yi nga xam ne ci lañuy sara téere Buluuxul Maraam. Kon ba tey ñi ngi ci baabul xusli wa xukmil junub, bunt bi nga xam ne mooy leeral attey sangu ak attey ki nga xam ne dafa janabaw. Tey ñu mottali bunt bi ñaari xadis rek moo ci des, moom la ñuy jël, muy xadis numéro 16 ak numéro 17. Mu ne wa anha qaalat kuntu agtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min inaa'in waxidin taxtalifu aydina fihi min aljanaba, muttafaqun alayh. Zaada ibnu Hibbaan wa taltaqi. Wa anha, jële na ñit ci yaay Aïcha radiyallahu anha, ndax xadis ba mujj indi moo ko moom. Qaalat, mu ne kuntu agtasilu, kuntu nekkoon naa agtasilu di sangu, ana man wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon nañ di sangu min ina in waxidin ci benn ndab, maag moom ñu bokk sangu ci benn ndab. Taxtalifu aydina fiihi, suñuy loxo di ci weesante, maanaam bu ma tànqee yëkkati moom it mu dugal tànq, nga xam ne loxo yi duñ ci fekkante. Minal janaaba, booba ñi ngi doon sangu nag ci sangu boo xam ne janaaba moo ko waraloon. Janaaba mooy mani mu génn wala sëy, loolu mooy janaba. Mu ne xadis boobu muttafaqun alayhi, Buxaari ak Muslim yépp génnee nañ ko. Mu ne zaada ibnu Hibbaan, al imam ibnu Hibbaan daa di ci dolli ci moom bi mu ko génnee ci saxiixam ne wataltaqi, suñ loxo yi di dajee di dajee. Kon xadis bi ni mu ñëwee ci Sahih Buxaari mooy suñ loxo yi da ciy weesante, mooy bu ma dugalee génnee moom mu daal di dugal. Waaye riwaayat ibn Hibbaan dolli ci ne wa taltaqi mooy suñ loxo yi léeg-léeg mu dajee ci ndab li. Kon daal ñaar yépp a am. Xam nga ñaar ñu bokk di sangu, léeg-léeg kii as ba pare kee door as, waaye léeg-léeg ñoom ñaar ñu asandoo.
Kon li mu bëgg a wax mooy ñaar yépp a amandoo, léeg-léeg lii am, léeg-léeg lee am. Xadis bi lu tax al imam Ibnu Xajar andi ko ci buntu bii muy baabul xusli wa xukmil junub, ay mbir la. Ba ci njëkk mooy wane ne nit ki mën naa sangoondoo ak soxnaam ñuy gisante ba pare ñu bokk menn ndab li ñuy sangoo. Ñaareel ba ci li tax mu andi ko mooy wane ne ndekete woote kat ñaar ñiy sangu, kenn ki bu fekkee ne dafa jiitu ci ndox mi du tax ndox mi janabawu, ki ci des mën na cee sangu. Loolu fi mu ko tegtaloo mooy li mu wax ne taxtalifu aydina fiihi minal janaaba. Taxtalifu aydina fiihi mooy suñu loxo yi di ci weesaloo. Xam nga ne bi kii tànqee léegi kon kooku utiliser na ndox moomu, teewul ka ci des man caa tànq, kon kooka sangu na ci desitu ki ci des. Kon dafa bëgg a wane ne ndekete ndox mi nga xam ne dañ cee sangu janaaba, keneen it mën naa ñëw sangu ci. Maanaam même ndox mi bu fekkee ne masalan dafa nekk ci siwo wala dara, nit ñëw sangu ci ba desal ci, keneen mën naa ñëw sangu ci ndox moomu noonu. Sangu gu njëkk ki njëkkoon a sangu loolu yàqul ndox ma. Ba tey it bokk na ci liñ ci mën a tegtale ndekkee nit ki bu fekkee daa war a sangu janaaba, ay loxoom bu dee ne da koo jël dugal ci ndox mi, loola dugal googu muy dugal ay loxoom ci ndox mi, loola yàqul ndox ma. Kon janaaba bi nekkul ne luy nekk ci loxo la ba nga xam ne boo ko dugalee ci ndox mi day yàq ndox mi, déedéet. Ndaxte kii sangu pour mu tàmbali fu mu jaar as ci ndox mi, dugal ay loxoom ci ndox mi, te loola yàqul ndox ma. Kon loola bokk na ci liñ ciy tegtaloo fii. Bokk na it ci li nga xam ne mënees na ko jànge ci xadis bii, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim doon dunde akuk njabootam, muy dund gu teey gu neex moo ki soxnaam. Ay baaraas nekku fi woon, maanaam moom dafa fexe woon ba moo ki soxnaam ñuy dund dund goo xam ne gu neex la. Xam nga ñoom ñaar ñu dem bay mën a bokk sax di sangu, bay mën a bokk di sangu. Loola day wane ne dafa woyof lool ci kanamu njabootam, waaye da leen a bàyyi ñoom njaboot gi ñuy mën a dund dund gu dal ànd ak moom. Loolu nag ñun dañ ko cee war a roy. Mooy nit loo nekk nekk kilifa, yaa xam loo mën a jiite lu mën di doon, yaa xam boroom xam-xam bi gën a mag nga xam ne ñépp ci yow la ñuy delloo yépp, teewul nag boo duggee ci seg njaboot na nga doon ko woyof ci seen kanam, na nga doon koo xam ne da ngay kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, lañuy bëgg yépp ci seen boroom kër nga mën koo taxawee. Waaye kat am nay genn sugg-sugg ak genn rëy rëylu goo xam ne boo ko bëggee def ci sa kanam njaboot da nga leen xañ dund gu neex. Dem ba nga xam ne sa njaboot dañ lay ragal di la daw, duñ la mën a jege fenn, wala buñ toogee nga ne doo wax ak ñoom, ndax yooyu yëpp bëgg sa personnalité du dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy am personnalité moo la ko ëpple, képp kuy mat moo la gën a mat ci nit ñi, te teewul nii la doon dundee ak njabootam te yàqalu ko dara. Kon dafa loolu moo lay wan ne lii mooy xikma, mooy lu ne nga def ko palaasam, lu nekk palaasam. Bi nga duggee ci sa biir kër yaag sa njaboot kese, foofa daa am ay jëf yoo xam ne foofa loolay palaasam. Dëgg la, yooyee jëf mën naa am boo ko jëfoon ca bitti, loolu dana dindi lu bare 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 ci wegeel gi la nit ñi doon weg, moo tax foofu mënoo ko fa. Waaye nag ci sa biir kër moom, yaag say soxna, yaag say doom, Am na yu baree bari yoo xam ne nag yoo dul jëf ci bitti, yoo xam ne mën nga koo jëf ci biir, ci xeetu ay woyef, ba ci di course ak ñoom, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, lu ne rek loo xam ne boo ko defee day dugal mbégte ci ñoom, loola di ko def moom lu baax la. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee ki soxnaam. Loola tax ñoom soxna yi dañ daan yëg ak xol bu sedd, xol bu ubbeeku ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ni muy dundeek ñoom moo tax, ni muy dundeek ñoom, di ree ak ñoom, di leen jàppale, bay kursu sax ak ñoom, kursu ak ñoom sax da koy def, ak di leen léebal ak xadiisu Ummu Zara, yaay sa toog di léebal yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léebu gudd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu bam pare mu daat cee commentaire. Xoolal googu yaatu noonu la, ak di kaf ak ñoom, yaatal dëndam ci ñoom bañ ñeme ko lool. Kon loolu dafay tegtale jikkoy lislaam ni mel. Kon lislaam rëy rëylu amu ci, jaay maanaa amu ci, nii laa tollu amu ci, déedéet. Nit waroo xeeb kenn, rawatina nag sa njaboot. Nit moom boo demee ba mën a xeeb sa njaboot, xeeba waxtaan ak ñoom, xeeba kaf ak ñoom, boole woo leen ci sa dara, yow daal fuñ la gise rek yaa ngi muññóoral wala yaa ngi mer wala yaa ngi gëdde, boobaa xamal ne yoroo jikkoy lislaam, loolu du jikkoy lislaam. Xadis bi mujj ci bunt bi mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna taxta kulli sha'ratin janaaba faghsilu sha'r wa anqu albashar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa da'afah wa li Ahmad an Aishata naxwuhu wa fihi raawin majhul. Xadis bi xadis bu wérul la, maanaam wérul, moo tax du jar ñu ci taxaw lu bari, waaye nañ ko firi ba xam lan la bëgg a wax. Mu ne an Abi Hurayrata, jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, qaal, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna taxta kulli sha'ratin janaaba, nee na suufu karaw gu ci ne janaaba am na fa, maanaam booy sangu janaba karaw yépp a war a tooy, amul benn karaw lu dul ne boo ko bàyyee mooy am na janaba ju fa nekk boo xam ne kon dañul. Faghsilu, raxas leen ash'ara, karaw ga, karaw ga na ngeen ko raxas bu baax. Wa anqu, na ngeen setal albashara, der ba, der ba moo xam deru bopp bi wala deru yaram yépp. Moom daal kon lim bëgg a jublu ci bëgg a wax moo di ne booy sangu farata doo bàyyi benn karaw lu dul ne danga ko raxas ba mu set. Dikki noonu fépp sa yaram bi yépp bul bàyyi fenn lu dul ne danga ko raxas ba mu set. Xadis boobu mu ne rawaahu Abu Dawud, al imam Abu Dawud soloo na ko, wa Tirmidi, niki noonu al imam at Tirmidi soloo na ko, ñoom ñaar ñëpp ci seen sunan yi, niki noonu ak al imam Ibnu Maaja it soloo na ko. Wa daafaahu, ñu ne ñoom ñaar ñëpp nee nañ xadis bi wérul. Xadis bi lu tax wérul, dafa am ku nekk ci sanad bi ku tudd Alxaaris Ibnu Wajih, moom moo ko jële ci Malik Ibnu Dinar, Malik Ibnu Dinar jële ko ci Muhammad Ibnu Sirin, Muhammad Ibnu Sirin jële ko ci Abi Hurayra. Alxaaris Ibnu Wajih moomu nag moom xadisam wérul, te moom dong moo indi xadis bii, looloo tax xadis bi wérul. Mu ne wali Ahmada, jële nañ ci al imam Ahmad, moom it mu soloo ko, an Aisha, mu jële ko ci yaay Aisha, naxwuhu, maanaam xadis bu xaw a mel ni bii, bokkuñu nag waaye noonu la xaw a mel.
Wa fiihi, waaye ca sanad boobee nga xam ne ci la ko al imam Ahmad indee, fiihi nekk na ca raawin majhul, benn waay boo xam ne kenn xamu ko. Kon booba xadis it wérul. Xadis booba mooy bi nga xam ne al imam Ahmad moo ko génnee, mi ngi ko génnee jëlee ko ci yoonu Sharik, Sharik jëlee ko ci Xusayf, Xusayf ne am na benn waay boo xam ne nettali na ma depuis 30 at jëlee ci yaay Aïcha. Yaay Aïcha ne dama takkoon sama karaw gi léttu ko léttu yoo xam ne yu dëgër la, léttu gu dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ma yow Aïcha, xanaa xamoo ne ron karaw gu ci ne janaaba am na ca. Waaye xadis boobu it wérul kon, ndax waa ji nga xam ne moo ci nekk Xusayf jëlee ko ci moom, waa jooju kenn xamul kan la. Te xam ngeen ne xadis bu fekkee ne dafa am benn waay bu ci nekk te kenn xamu ko, boobu xadis kenn du ko jël, xadis bu wérul lay doon, ba mu des nag bu nee ne kooku ab saxaabi la. Kon loolu xadis bi wérul. Ñaareel ba dafay wuuteeg xadis bi weesu woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko ne ko innama yakfika an taxsi yakfiki an taxsi ala rasiki thalath xasayaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki léttu lim ko waxoon mooy bu mu firi ay léttam, waaye na tànq rek ñetti tànq sotti ci bopp bi. Loolu ñëpp xam nañ ne biir karaw ga ya nga xam ne moom moo nekk ci biir létt ya yooyee du tooy. Kon létt yi moom fekk firiwu ko dana am ay karaw yu ci nekk yoo xam ne duñ tooy, te booba xadis wér na. Léegi kon xadis bii dafay wuuteeg booba te moom mii wérul, looloo tax àtte bi ci nekk kenn du ko jël, ndax moom buñ ko jëloon mooy dañuy firi karaw gi. Kon fii la ñuy yem tey, foofu la bunt bi di yem. Buñ ñëwaatee daal di jël bunt bi aju ci tiim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا، وعليم بت منها في علل.